الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Est-ce que Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa amul morom. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim bu baax ci xéwal yépp, di ñaanal Cheikh Muntaxa Mbàkke Bachir mu yàgg fi lool te wér, ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, te mu am ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te lépp lum niseral liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek, Yàlla na ko eggale ci jàmm ba naal yeneen naal te ñu ànd kook maam ay ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi ziar mbokki taalibe yépp, di ziar kilifa ak barab bi, Sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ko jaajëfal bu baax, di ko ñaanal suñ borom guddal fan wi, wéral cër wi, te defal ko ngërëmal Sëriñ Tuubaa ci liggéey bi mu nekk. Nga xam ne liggéey bu kawe la, ndax yeete gi mu ciy def rek, xamle sëriñ bi ak xew-xewi jamono ak ni mu ci yee nit ñi, loolu jaamu Yàlla gu rëy la. Kon ñoo ngi ko ciy jaajëfal bu baax, di ko ci ñaanal tawféex, di amaan mbégte bu baax nag di dellu si ginnaaw bu ñu taxawee lu xaw a ab diir rek, waaye jàmm jàmm rek la woon. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di amaan mbégte bu baax di ñëw ci albayaan bi nga xam ne sëñ Moustapha mi ngi koy def, mu am solo lool. Tey mu dikk ak ñun ci xew-xew jamono, nga xam ne li ñuy wax homosexualité bi nga xam ni moo lëmbe réew mi fi mu toll nii, egsi ba ci fii suñu réew di Sénégal, nga xam ni wër na àdduna, nga xam ni fi mu toll nii fexe nañ ba bëgg koo wëral àdduna ba légaliser ko, nga xam ni day dem ba nekk loo xam ne dafa normal, kenn dootu ko bañ. Te loolu di musiba mu rëy a rëy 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 rëy, ndax ku ne xam na ni taarix wone na ko, yonent Yàlla Lut mi nga xam ne aw nitam ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf, fa ñu mujjee xam nañ ko. Kon te Alxuraanul Karim nettali ñu ko muy lu leer naññ te wóor. Kon day doon loo xam ne amatul lay ni suñu borom artuwu ci, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu ci, wala ñi nga xam ne sax ñooy suñu sëriñ, nga xam ne Sëriñ Tuubaa lim ci wax leer na nañ ak lim digal ay taalibam, ni ko yonent bi bañe, Yàlla bañe ko, noonu la ko bañe. Nga xam ne kon nit yonent Yàlla Lut ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf, ni ñu ko Alxuraan nettalee, ba wax leen ne ndax yéen da ngeen fiy bàyyi jigéen ñi nga xam ni laa leen utal, may leen ci ndigal ngir ngeen jëflante ak ñoom. Kon fii li nga fiy dégg mooy Yàlla subhaanahu wa taala, gis nga bi mu sàkkee góor sàkk jigéen, da leen a wëlbatiku jox leen ndigal, may leen possibilité ngir ñoom ñu jëflante, waaye waxul góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Tey nu jëm ba àddina dox nag, ñu bëgg jigéen ak jigéen di jëflante, góor ak góor di jëflante, wala góor sax dem ba fekk mala di jëflante ak moom, wala góor sax dem ba fekk jigéen joo xam ne dafa faatu di ab néew muy jëflante ak moom. Yàlla na ci Yàlla musal. Gi xeetu mbonte, xam nga fi ñu jëm ak àdduna fi mu toll nii, la dafa mel ni nit ñi mesuré guñ gravité yi. Kon mu doo la nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala bi mu sàkkee sax suñu maam Aadama, ginnaaw bi ba mu sàkkee maam Awa, bi ko maam Aadama gisee laajte kii ku mu doon, suñu borom ne ko dama koo sàkk ngir ngay dalal xel sa xel ci moom. Kon gis nga Yàlla ni mu fonkee nit ak fi mu jaarale mbir yi. Mbirum ngóor jigéen nag bon na mbon ngoo xam ni kon amul dara lu ko féete kaw lu dul bokkaale Yàlla suñu borom. Kon muy la jara bàyyi xel loo xam ni tey képp koo xam ne am nga kàddu war nga cee jóg wax, ndax ni muy vitesse bi muy dawee yéeme na. Waaw, xaj na nag Sénégal ñoom dañuy jàpp ni nangam du fi am, nangam mun fi am, waaye lépp loo xam tam day daw ci àdduna bi, nga xam ne àdduna bi tey dem nañ ba tuddee ko village planétaire, maanaam àdduna bi tey benn dëkk la.
Boo xam ni benn dëkk la, li fa xew lépp ñëpp koy yëgandoo. Kon lu xew fenn rek war naa doon alerte ci ñu jóg saytu ko. Bu dee lu bon ñu fexe ba du fa yegsi. Kon nitu Yàlla Luut yi nga xam ne ñoo ko njëkk a def ci kaw suuf, nga xam ne ni ñu ko histoire bi nettalee te Sëñ Moustapha dikk ci, bi ñu nekkee ci ak mbon ji, yonent Yàlla Luut wax leen ne man day maa ngi leen di woo ci ak njub, ci lu baax, te bàyyi ñaawteef yi ngeen nekkee. Ndax nit ñooñu dañoo nootoon nekkoon ay nit ñoo xam ne sax maanaam du ngóor jigéen képp lañ doon def, maanaam addu kalpeek ay ñaawteef ci pénc mi ak lu bon lu nekk dañ ko daan def. Yonente Yàlla Lut nag di leen woo ci ak mbaax, ci ñu bàyyi lu bon yooyu, waaye ñu doon nit ñoo xam ne dañoo féttéerlu ci ak mbon. De gumba tax lu nangu ñoo dégg yonente Yàlla Lut mi di leen woo ci lu baax. Ba mbir ma ëppee doole nag, Yàlla subhaanahu wa taala nu mu def? Ndax Yàlla dafa, boo koy xool, ku maandu la. Ndax sàkk nit bàyyi la ak sa sago, yoon bu baax nekk fi, yoon bu bon nekk fi, waaye dalay bàyyi ak sa sago yow nga xool. Ba ëllëg nag mu taat la, nga xam ne di nga wéet ak moom ba mel ni yow rek la sàkkoon. Bu ko defee lépp loo defoon nag nga jël say responsabilité, xam ne yaa ko defoon ci sa teeyu bakkan. Kon bi nga xamee ni mbon gi ëpp na, jéggi na dayoo, gis nga bi Yàlla subhaanahu wa taala yónnee malaayika yi, Seydina Jibril, Mikaayil, Asrafil, bi ñu jaale ci yonente Yàlla Ibrahim, doon ay xale yu góor yu rafet. Yonente Yàlla Ibrahim dalal leen, teral leen. Waaye biñ ko nee dañuy jëm ci nitu Luut yee, ndax dañ leen a war a alegi. Seydina Ibrahim am ak ñeewante ci biir xolam, mel na lu genew, ndax xam ngim xam ni Luut mi ngi fa ak njabootam, te itam ña nga dem di leen alak. Dem na ba laaj leen sax ne leen maanaam 100 jullit bu ñu nekkee ci ab dëkk, ndax di ngeen leen alak? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen lu yées loolu bu nekkee ci ab dëkk ci ay jullit, di ngeen leen alak? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen 10 jullit bu ñu nekkee ci ab dëkk, di ngeen leen alak? Ñu ne ko déedéet. Dem na sax ñu ne ba wax leen ne benn jullit bu nekkee ci dëkk, ndax di ngeen leen alak? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen Luuta ko fa? Ñu ne ko xam nañ ko, Seydina Luut jullit la. Waaw. Nga xam ni kon li am solo rek mooy foofu da nga fiy dégg ni nit, waaye loolu dañuy delloo ci waxi Sëñ Abdou Lahad Ja, maanaam lim ñu waxoon rek ne ab murit fu mu nekk di fa junni wala di fa benn la war a yemale, fu mu nekk rek na jàpp ne ak tuubaam la foofu. Kon nga xam ne ndekete nit ki foo nekk na nga fexe ba dox ci ak njullite, na nga fexe ba dox ci ak taalibe. Bu ko defee waxuma sa jëmm yow, waaye am na jëmm yoo xam ne sax di nga leen sauver waale, muy ñi nga xam ne nangu nañoo déglu sa ndigal topp la yow. Kon malaayika yi bi ñu jógee foofu ñëw seet si yonente Yàlla Lut, gis nga, waaye balaa loolu gis nga Yàlla subhaanahu wa taala ci yërmandeem gi fexe na ba avertir leen, doxale yërmande ci digganteeg jaamam yooyu, yërmandeem gu yaatu gi, ñeewante leen jaare ko ci yonent Yàlla Lut mi nga xam ne moo leen woo ci lu baax, bàyyi loo leen seen jëf yu bon yooyu, waaye ñu féttarlu. Kon nga xam ni kon képp koo xam ne féttarlu nga ci ak bon, sëg mbugal mën naa bañ a xaar ëllëg ci jëf ju mel nii sax, jëfu ngóor jigéen ñi. Waaw, kon muy lu mat a moytu. Kon nga xam ne malaayika yi bi ñu ñëwee ci yonante Yàlla Lut doon ay xale yu góor yu rafet, bi leen waa dëkk bi gisee tàggu seen sago. Waaye gis nga bi ñu ñëwee yonante Yàlla Lut dalal leen, waaye am ak njàqare, ndax xam na waa dëkkam ni ñu mel ak xale yi góor yi ni ñu rafete. Waaye foofu am fi lu doy waar, nga xam ne soxna si Yàlla, yonante Yàlla Lut ci boppam moo daan informer nit ñi ci ñi fi ñëw ci dëkk bi. Daan wax ni bu fekkee am na ay gan yu fi ñëw rek, day wax ni dem leen uti xorom. Bu yónnee xorom rek, waa dëkk bi bu ñu déggee loolu rek dañuy xam ne am na gan yu fi ñëw, ñu war a jëflante ak ñoom jëf ju bon yooyu, jëfi góor jigéen. Bi mu yónnee wax loolu, waa dëkk bi xam na am na gan yu fi ñëw nag, ñu dem nag fas yéene am yéene joo xam ne mooy yéene ju bon jooju, yéene jëflante ak ñoom jëfi ngóor jigéen.
Bi ñu dukkee, yonent Yàlla lu jaaxle lool, dem ba leen ni man jël leen sama doom yi ma may leen leen te ngeen bàyyi sama gan yi. Kon foofu gis nga ndeysaan li yonent bi waxoon rek, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, boo amee gan na nga ko teral. Kon gan da nga koy teral, aar ko. Waaye gis nga ni mu aaree responsabilité bi ko Yàlla teg, mu xam ne dafa war a digal nit ñi lu baax, di aar nit ñi. Gis nga ni mu aaree ganam yi ba mu jaral ko mu wax leen jël leen samay doom yu jigéen yi ma may leen. Waaye ñooñu ñu ne ko xam nga li ñu fi indi, sa doom yu jigéen yi soxlawuñ leen, ñun jëf ju bon jooju rek lañ bëgg ñoom. Waaye gis nga bi yonent Yàlla lu demee ba jaaxle, Seydina Jibril feeñu ko ne ko ñun ay malaayika lañ, Yàlla moo ñu yónni, yow duñ la gàcceel ci ñun, na nga dalal sa xel. Ci la soog a dalal xelam ne ko ñii ñoo ñu indi, waaw, waaye nag na nga xam ni dinañ leen alak, waaye sa soxna si moom bokku ci. Waaw, kon foofu kon ni ko sëñ Moustapha waxee rek, soxnaam si lim koy jege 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 bokkul ci ñoñom, ndax moo daan cautionné jëf yu bon yooyu. Kon ci ñu war a alak ci lañ. Kon foofu nga dégg fi ni nit ki loo nekk nekk jullit wala loo nekk nekk taalibe, na nga xam ne boo teguwul ci li Yàlla digle, yonent bi digle ko, Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom ngay mbubboo digle ko, kon dafa mel ni jotewoo ak Sëriñ Tuubaa dara. Waaw, jëf jotewoo ak yonent bi dara, jotewoo ak Yàlla dara. Kon sa topp bakkan ci nga nekk, sa jëfi bopp ci nga nekk, ba ëllëg nag nga layoo ko Yàlla subhaanahu wa taala. Te jëf ji boo koy xool, ñi Yàlla sàkk ñëpp ci maanaam ñuy ay mbindeef, mala yi nga gis sax duñ ko def ndeysaan. Waaw, jëf ju bon ji sax duñ ko def, maanaam mala bu góor di jëflanteeg mala bu góor wala mala bu jigéen di jëflanteeg mala bu jigéen doo ko gis. Waaw, waaye doomu aadama mi nga xam ne moom la Yàlla sàkk ne man teral naa doomu aadama, wane teraanga gi ci lépp foo ko làmb daj ko, doomu aadama moom mooy wëlbatiku sañ a fetteerlu nag li ko Yàlla tëre lépp mu dem dugg ca di jëf-jëf ju bon. Waaw, waaye da ngay xool lu tax Yàlla sàkk góor ak jigéen ba pare jox leen possibilité ñu sëy, war a jur ay doom ci yoon nag. Loolu buñ ko defee mooy Yàlla subhaanahu wa taala mi ñu fi wàcce bëgg na nit ñi di am ay doom, nit ñi di continuer di fi nekk ci àdduna bi ba baa mu koy neex moom subhaanahu wa taala. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam di yokk, jullit ñi di yokk. Waaye kon nga gis lii nii freinage la ci loolu. Waaw, waaye gis nga ni ngay jàngate tam ñii góor jigéen ñi seen agenda bi ñu teg nii, ni ñu amee stratégie ak ni ñu féttarloo ci communication bi soxna yonent Yàlla lu def rek, nga xam ni ñoom ba léegi dañ koy def, ñoom dañoo am seeni code ak seeni wax. Waaw, kon dëkk ba ñu dëkkoon da ngay xam ni kon mi ngi tuddoon Ordon, nga xam ni Sodom fa la nekk ak Amora. Waaye gis nga bi Yàlla subhaanahu wa taala nare alak dëkk yépp la boole alak leen, jaarale ko Seydina Jibril. Kon liñ fi war a xam rek mooy jëfa ngi nii ju bon joo xam ni képp koo xam ni yaa ngi koy def wala yaa ngi koy cautionné wala sax yaa ngi wax lu leen di dooleel, yaa ngi ci musiba bu rëy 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 rëy. Waaye bi ci tegu mooy war nañoo laajte nag, waaye léegi lu tax nit moom fetteerlu ne fi ñukkul Yàlla digle fas yéenee def mbon gi? Da ngay xam ne rek topp bakkan rek moo ko waral, ak seytaane mën la nga topp sa bakkan, ñàkk a ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax bu fekkee sa bakkan lu mu la jox, lu mu la laaj ci lu neex nga jox ko ko, mooy dem ba bakkan moom du arrêté mukk. Loo ko jox mu ne la ca des, loo ko jox mu ne la ca des. Bu ko defee nag yow da ngay mujj sa bakkan moo lay takk ji ci buum di la diri lu bon loo essayé nga ne déedéet, beneen ba ca des, beneen ba ca des rek. Léegi nag lii dafa am lu muy jur, mbonteef gi dafa am yu muy jur, góor jigéen gi, maanaam góor ak góor di jëflante wala jigéen ak jigéen di jëflante, wala sax góor di jëflante ak mala, wala dem ba góor di jëflante ak néew. Te seen agenda ci loolu la nekk. Bu ko defee kon ça veut dire que lii moom mooy kenn dootul jëlati doom, Ndax góor ak góor bu ñuy jëflante ala kulli an mënuñoo fexe ba jur doom. Jigéen ak jigéen bu ñuy jëflante mënuñoo fexe ba jur doom. Waaye bi ñu xamee loolu, lu ñu def, dañoo ubbiwaat beneen bunt ne dem ba ne ñoom war nañoo mën a adopté ay doom, war nañoo mën a bu ñu jurul doom, war nañoo mën a dem fekk ak nit xale, ñu fexe ba def ay këyit ne ñun ñii dañoo bëgg doom, dañuy adopté kii. Kooku kon foofu yoon boobu lay topp. Léegi lii bu amul, jur doom bu amul, bu ko defee xeet wi du ñu yokk, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu yokk ni ko yonent bi bëggee woon, jullit yi du ñu yokk. Loolu nag mooy rek maanaam ak mbaax dafay jeex ci àdduna, te ak mbaax fu mu jeexee, topp ndigalu Yàlla, nekk ay jullit, loolu mooy àdduna jeex na tàkk. Te loolu mooy seen objectif fi mu toll nii. Te li ci gën a doy waar mooy loolu sax boo génnee nga koy gën a xam, nga xam ni réew yi ñu nekk muy réew bitim réew yi, surtout ci occidentaux yi, tubaab yi, nga xam ni mënoo dugg fenn fi mu toll nii te fekkoo leen fa. Dafay am sax fi mu toll nii obligation boo xam ne day nekk pour ñun ñoom ñu am poste ci yenn bërëb yi, seen couleur yeeg seen lépp, ba ci fi mu toll nii boo gisee sax dañuy imposer nit ñi ni ñuy solo. Nga xam ni fi mu toll nii boo demoon bëgg benn mbubb wala benn tubéy, tubéy boobu dinañ ko transformer defe ko style boo xam ne style góor jigéen lay doon. Nga xam ne fi mu toll nii col ko gi mënoo xàmmee sax góor lu mu war a sol ak jigéen lu mu war a sol. Ci philosophie bi ñuy doxee mooy boo waxee ñu ne la droit de l'homme, nit ki am na droit daal def li ko neex. Waaw, yow boo waxee ñu ne la homophobie nga, ci lan homophobie? Ci loo xam ne maanaam jàpp nañ ni ñoom seen bakkan rek la ñuy topp, yow boo ci nekkul kon daal yow homophobie nga, yow lañ war a jël marginaliser la. Gis nga nag lii daf ñuy delloo ci histoire ba yonent Yàlla lu di wax nit ñi bàyyi leen seen bon yi, bàyyi leen li ngeen nekk, di leen waar. Ñu mujj ne ko yow boo bàyyiwut sa wax ji nga wax dinañ la génnee dëkk bi. Loolu moo ñuy dellu si tey. Dafay mel ni léegi sax ku maanaam ku ciy wax wala nga koy bonal, yenn organisation yu mag ñi dañuy dem ba marginaliser yow, maanaam seeni ndimbal dootuñ la ko jox wala nangam nangam. Waaye kon nga des ak Yàlla, ndax Yàlla rek moo fi nekk. Kon muy lu jar a xool loo xam ni boo xoolee tey ak histoire rek dangay xam ni lépp war nañ koo jàngewaat ci histoire. Kon war nañoo xam ni na Yàlla yónnee woon malaaka ci ñu dëpp suuf si, loolu mi ngi fi ba léegi. Te li tax mu bon itam mooy bu ñu xoolee ci wàllu médecine rek ni Yàlla bindee nit fi mu toll nii, góor ak góor bu ñu jee jëflante dafay dem ba anticorps yi nga xam ni di mooy aar nit ki ci biir yaram yooyu dañuy dem ba dee, dañuy dem ba feebar ba dee. Nga xam ne nit ki léegi feebar bu jóg dugg ko, muy li ñuy wax ay MST, maladie sexuellement transmissible. Te gis nañ ni ak ngóor jigéen mbonteef yi fu mu bari rek fa la sida bi gën a bari, fa la feebar yooyu gën a bari. Fi mu toll nii booy dox ci àdduna sax gis ñu ne la ñii ay góor jigéen lañ, wala ñi nga xam ñu leen di wane ci télé bi, da ngay gis seen jëmm ni mu changé, seen jëmm ni mu dégradé woo, waaw, seeni kanam ni muy soppi koo, nga xam ni maanaam boo leen gisee sax yow maanaam sa yaram bi day daw, doo leen da ngay xam ni ñii daal ay nitu safaan ba lañ. Mu li doy waar ni muy changé doomu aadama dafa yéeme, nga xam ne ay feebar yu kenn mënta faj day dem ba dal leen, waaw, du ñu xam fan lañ ko jëlee. Léegi nag mënteef googu ñu bëgg ko lawal ci àdduna parce que xam nañ ni bon nañ te mënatuñoo baax, léegi ñu bëgg ko lawal ci àdduna. Te foo ko fekk bërëb yii nii drogue daf fay bari, alcool bi bari fa, maanaam xeeti mbonteef yi nga xam ne yépp day indil musiba doomu aadama daf fay bari. Ndax dafay am yoo xam ne bu ñu droguewul duñ ko mën a def, bu ci alcool bi bokkul duñ ko mën a def. Loolu nag li muy jur mooy catastrophe yi ngay gis ci àdduna bi yépp, jafe-jafe yépp yooyu ñooñu koy indil, yooyu yépp lii moo koy jur rek. Kon boo xoolee yi yépp dafay jar nag léegi ab taxawaay mooy ñu dénoncer leen, ndax dafa mel ni nopp ci rek mooy dooleel leen, te dooleel leen mooy mbugal mu rëy mu ñuy xaar ñun ñëpp nag, te kenn du ci mucc. Lu la koy xamal mooy boo delluwaatee ci nitu Yàlla Lut yi, njaboot yonent Yàlla Lut rek ak njabootam, soxnaam sax bokk ji, ñoom rek ñoo ca mucc. Waaw, Na yonent Yàlla Jibril jële woon laafam ma jam ko ci suuf si, yëkkati ko ba ci kaw ba nga xam ne ginaar yi doon sab sax da nga leen di dégg ñuy sab, mu jël ko dëpp ko suuf. Kon ginaar yi muccuñu, xar yi muccuñu, nit ña fa nekkoon muccuñu. Kon bu ñu jàpp ne tey lii buy law ci àdduna, ku nekk di seetaan naan ah du fi egsi wala nangam nangam, bis bu Yàlla di mbugal kon kenn du ci mucc. Waaw, képp ku ci noppoon rek doo ci mucc. Muy la jara bàyyi xel lool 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 lool. Wattandiku jëf ju bon lañ ciy jànge fii, wattandiku jëf ju bon. Ndax bu fekkee ñii doon jëf-jëf ju bon ji, Yàlla subhaanahu wa taala ci alxuraanu karim tudd na leen ay jalgatikat, ay nit ñu réer, ay kàccoor. Kon gis nga ndekete jalgati baaxul. Bu Yàlla tegee ay luwaam ne jaar leen yoon bii, nga ñëw jalgati loolu, kon yaa ngi jëm ci ak réer, nekk kàccoor teg ci. Kon ñett yi boo ci nekkee rek te Yàlla tuddee ko nitu Yàlla lut yi doon jëf-jëf yu bon yi, foo ko gisee, foo gisee nit ñi jalgati gi bari, réer gi bari, kàccoor gi bari rek, baye boo nga tiit. Waaw, baye boo nga tiit. Ndax tey li ñu koy xamal mooy vidéo yi circulé Sénégal, bis bu set ñu jàpp ay góor jigéen, waaye nit ñi mujje mooy bàyyi leen. Ndax dafa mel ni loi Sénégal sax tëggul li ànd waa sàmm ànd sàmm jikko yi di bëgg tey muy criminalisation boobu. Loi bi tëggu ko ba nga xam ne tey bu juge jàkkaarloo ak góor jigéen ne ko kat yow nangam laa lay tëj wala nangam, parce que loi bi leeralu ko fenn ni nga xamee ni que boo faatee doomu aadama ni lañ la mën a tëjee, sukkandiku ko ci ay loi, loolu amul. Kon yoon la tey xeex bi nga xeex bi nga xam ne waa ànd sàmm jikko yi ñu ngi xeex, lu noble la, lu ñu war a jàpp, lu ñu war a jàppale lañ. Loolu nag daf ñuy yóbbu ci responsabilité gouvernement bi, responsabilité assemblée nationale bi nga xam ne fa la loi yi war a jaare. Bu ñu nee gouvernement bi, ki ci jiitu mooy président de la république mi nga xam ni nit ñi ñoo ko fal muy seen surga, war a doxale li nga xam ni peuple bi ñoo ko bëgg. Bu dee assemblée nationale, député yi nga xam ni ñoo fa nekkal askan wi nag, lii nga xam ni occasion la tey ñu wanente ne que pour la première fois histoire du Sénégal nit ñi dajaloo dox dugg génn ba xalifa yépp ànd ci, nit ñu baax ñëpp ànd ci, peuple bépp ànd ci, pétition yi nit ñi signé, peuple boobu yool def projet de loi yóbbu ko pour une première dans l'histoire du Sénégal. Ñu bëgg loolu, war nañoo wane beneen taxawaay lu dul juróom-ñeenti député yi nga xam ne ñoo njëkk a dajaloo di war koo saytu, soog ko yóbbu plénière ñu voté ko, ñooñ sax ñoo ko njëkk a dàq. Waaye kon ñooñu ña ne dellu ci histoire niti Lut yi nga xam ne ña leen doon dooleel ba soxna si Lut sax mucc ci. Kon tey li ñu def nii nañu xam ne rek bu ëllëgee dinañ ko lay ak Yàlla, waaye fii sax dañ leen dul bàyyi ci seen sago, ndax kenn du noppawaale lii di ànd ci mbugal mi. La ca des ñoom ak Yàlla la. Waaw, nan ngay tuddee woo jullit sëñ bi xam ni lii lu bon la, même bu fekkee ñooñu dañ lay financer, même bu fekkee yow dañ lay jox xaalis. Waa xaalis boobu ndax yow booy dugg ci bàmmeel da nga ko yóbbaale? Ndax gisagun nañ ku jël ay oto ñu suulaale ko, wala ku jël xaalisam ñu suulaale ko ngir da koy jariñ fële? Gisaguñ ko. Mbubb mi nga gënoon a bëgg sax duñ ko suulaale, lu dul perkal li gën a yomb ci yére moom lañ lay suulaaleel ngir doomu aadama gi nga doon. Waa léegi xaalis ba nga doon xool naan bu ma xeexee lii dootuma financé, wala bu ma xeexee lii dootuma am intérêt. Intérêt yooyu ngay wax, ndax boo doo xëy suba faatu yow, ndax doo xëy suba faatu. Bu fekkee ne yow yaa ngi tuddoo jullit, te jullit lañ la mën a woowee ndax turu jullit nga yor, ñu gis la ngay jëf-jëfi jullit. Boo bañee loi bu mel ni yow, kon xanaa xalaatoo ëllëg sa diggante ak sa borom. Dee moom ku ne gëm nga ko, waaw, ndax bis bu set nga añandoog nit ñu tàggale ko, bis bu set sa doom faatu wala sa soxna wala sa wayjur faatu. Kon dee moom àdduna bi yépp a ko bokk gëm ko. Waaw, boo dee jullit nag la ca ginnaaw dee moom war na la leer nañ. Bañ nañ ko ba rapport fii ni ko Yàlla misaalee, rapport dafa am. Waaw, policiers yi sax bu ñu enquêté ba ñëw da ngay gis ñu def rapport.
Kon bu ëllëgee bay boo nga xam ne sa rapport boobu nga war a def ak sa diggante ak Yàlla, te foofa fen amu fi, lépp loo def rek di nga ko lay Yàlla. Kon nag gouvernement bi ñu ngi noonu, assemblée ñu ngi noonu, waaye dañ leen dul bàyyi ci seen sago. Kon bu ñu xoolee li nga xam ni itam li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci àtte góor jigéen bi, nañu rey, nañ leen rey, nañ rey ku koy def ak ki ñu koy def, ndax ñaari koy séq, ki ñu koy def ak ki koy def. Kon ñoo ñëpp nañ leen rey. Kon lu leer nañ la, amul loo xam ne dañ ci discuter. Kon jëf joo xam ne doomu aadama dina ko jëf, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni yërmandem yaatoo ak ni mu bëggee xeetam bi, bu ñu demee ba àtte bii tegu ak Yàlla ni mu tere la doomu aadama ak ni mu bëggee doomu aadama, ba nga xam ni ku rey nit dañ laa war a rey, jan jëf la doomu aadama di jëf ba ñu war koo rey? Kon jëf jooju bu ñu ko seetee kawe na, lu yéeme la. Kon muy lu jara seetluwaat, lu jara taxawaat. Li ci des nag mooy peuple bi tam am ci responsabilité, mooy bañ cee noppi. Bañ cee noppi gi mooy ni ñu koy defee rek, ànd sàmm jikko yi woote, ñëpp àndandoo, mbooloo mu bari wuy si, jar def ay manifestation. Ndax itam bu fekkee musiba la buy ñëw, ñoom buñ ko xamul ñu weñ seen loxo, forcé leen ko ñu voté ko, ndax peuple bi moo souverain. Ndax voté nañ fi ba tàyyi ay loi yoo xam ne pour seen intérêt personnel kese la, ñu patam patamee ko voté ko, te du lu jëm ci Yàlla, du lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaw, du lu jëm ci askan wi, ci lu baax ci askan wi. Kon boo askan wi taxawee tey ne ñoo bañ, bugguñu fi ngóor jigéen, bugguñu fi waa LGBTI, askan wi dañ cee war a dem ba jeex ngir xisab yonent Yàlla Lut bii. Kon muy la am solo loo xam ne sëñ Moustapha indi woon na ko, ñuy def ci jàngat rek, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañ ko Yàlla dàqal te suñ borom defal ñu ci ndam bu baax a baax a baax. Waa ànd sàmm jikko yi di wax ni rek képp ku bëgg lu baax rek di nga ci ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne nag ñoo war a voté loi yi doon ay mag, nga xam ne yow sa tànk, sa benn tànk tey mu nga fale, bi ci des mi ngi fii. Ndax nit ki boo soxi ko bi jaaw war ngaa xam ni gan-ganale si neen. Kon nga gën a farlu ci jaamu Yàlla mooy nag gis loo xam ni lu bon la nga taxaw xeex ko, waxuma la di ko dooleel. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wa sallam, di santaat sëñ Moustapha Jaxate bu baax a baax a baax baax ci bayaan bi, al bayaan bi nga xam ne lu am solo la. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala istighali bi furudin wa sunan. Sakartuhu li'annahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.